Am nañu contrôle bu baax a baax a baax, mais mënuñu foo toll. Gis nga nit ci boppam yaa war a gën a bëgg sa bopp alkaati bi. Alkaati bi lay arrêté di visiter oto bi, duggul ci biir oto bi. Da ngay taxaw ñu départ, gars yi yëpp oto ba mu fees, ba am ku mujjee ñëw, ñu ne ko amul place, ñu ne xaj-xajale leen ko. Client bi ci biir bu kaasee, ñu ne ko da ngaa soxor. Te mi ngi dawal sécurité ñi ci oto bi nangam ak nangam. Léegi ñun ci boppam ñoo war a xool ñun la kan, ana ruq ma mën a kan. Ñun ñoo war a défendre suñu bopp, ñun ñoo war a jàppale suñu bopp. Yow mi taara sax bu ñu ne la fees nga ne xajal ma ci. Wan bu bàyyi ma ci jàkka ji ma toog. Jàkka ji mooy espace bi nga xam ne kenn du waru faa toog, espace boo xam ne nii vide la ci biir bus bi. Nga ne naa fa toog, nangu naa ñu kii ma ñu surcharge ma. Te bu fay jotee 6000 yi gars yi fay moom ngay fay.
D'accord.
Ah, bu benn côté yow mi war a dem visite technique de demoo ko tamit di wut ay raccourci wala wut ay kii, ëllëg bu jëyee amee yaay perte. Kon mbir mi ñun nañ tegu ci yoon, xool fu ñu jaar bu baax a baax, mais pas di sóoraale alkaati. Bu fa alkaati taxawee nga def li nga war a def, bu fa taxul nga war a def nga war a def. Chauffeur bi dafa dawal ba romb feu rouge bi, daal di daw accéléré, daal di daw romb ko bi nga rouge. Ba mu dawee ba ca kanam alkaati bi arrêté ko, ne ko xanaa gisoo feu rouge bi? Mun ko gis naa feu rouge bi, yow laa gisutoon. Xam kon loolu nekkul yoon, gis naa feu rouge bi, yow laa gisutoon.
D'accord.
Kon da ngaa war a sàmmanteeg li la yoon may, tegu ko ci yoon ba ëllëg nekkul nit ki taxaw. Ñun bu ñu yaroo rek, ëllëg macha allah danañ mën, réew mi dana mën a avancer, mais pas police bi, pas Jomaay, pas Sonko, pas ba ci liggéey bi, pas Bougane. Moo taxaw tey moo war a liggéey lii, Bougane ñëw fi tey, déedéet. Boo xasee ba jub, ba maandu, ba signé, ba lii laa war a liggéey.
Waaw.
Mais bul faale ku toog ak ku toogul, parce que ñun ñooy suñu police bopp. Ñun ñooy suñu visite technique bopp. Ñun ñoo war a xool lu jaar ñu di ko def. Léegi nag jikko yi moo yàqu.
D'accord, léegi Ousmane ba tey ñu def ko fenêtre par fenêtre bu fi xajee. Parce que li tax man la bàyyil chauffeur yu normal yi dinañ ci ñëw. Damay gis yoo xam ci tali bi.
Ci tali bi.
Damay gis ne responsabilité ñoom ñëpp la. Mooy ñi leen di saytu ak ñoom parce que man damay nekk sama oto di ko gis, kon ñi ñuy romb dañ koy gis. La preuve, gis nga àjjuma bi passé bi may ñibbi. Jiit la nañu ñun ak benn camion boo xam ne surtout camion yi moom.
Camion yi.
Dégâts yi am yëpp.
Ñoom la.
En général.
Ñoom la.
Lu ci ëpp camion yi ngay gis ñu. Ñoom jiit nañu ak benn camion boo xam ne sunu kanam la ne. Am na ay affaires yu gudd yu mu génnee. Yu gudd yoo xam ni. Te moom ci foo am la nekk.
Doublé, boo ko bëggee doublé laal ko.
Am na benn oto, am na oto yu ñëw nii. Ñaari affaire yu génn yu gudd. Sama ki ma àndal ma mais yaa xoolal kii. Ma ne ko waaye léegi nañu xool ñi muy romb ndax dañ ko arrêté. Ma ne ko duñ ko arrêté. Ñu jiitle ak moom, jiitle ak moom ba yegg côté Tëngéej. Nga xam ne oto yi ñëw ni daanaka ñoom dañuy wetu. Parce que bu ñu wetagul affaire bu gudd boobu mën na dugg ci seen fenêtre yi. Wallahi Ousmane, affaire bu doy waar laa lay wax. Ñun ak moom, ma ne ko nañ xaar ba xam dina ñun ak moom, ñun ak moom xolal. Ba mu romb dem yoonam. Mouhamed ne ma mais yaay kii kenn téye wu ko, ma ne ko réew maa ngi nii. Et pourtant romb na ñoo xam ne war nañ koo mën a téye. Mais kenn téyewu ko. Léegi nag loolu. Mais kan moo def faute bi, kan la?
Xam nga.
Leer na ne oto bi li mu def nii c'est pas normal. Te nga ci bët Lan moo xew, lan la?
C'est pas normal. Xam nga foo dem rek am na ñuy defar, am ñuy yàq. Moo tax sànq ma ne la nit la gi nga boole ñun nit ñi la, dañ ci boole homme de tenue bi, dañ ci boole chauffeur bi, dañ ci boole animateur bi, dañ ci boole njiitu réew mi, dañ ci boole ñëpp. Problème bi ñun la.
Waaw.
Jiwu ndax jiwu la rek, saa bu sax, saa bu ceeba wàccee rek ñun ñooy saxaat. Ñun la. Yenn saa xam nga daa nga dégg ko mel ni amul yaakaar.
Waaw.
Ku siiw la. Yenn saa nga dégg koo xam ne nii am nañ ñoo xam ne nii kenn mënta fexe ba def lu jaaduwul ci tali ba duñ la arrêté. Te buñ la arrêté tam duñ lekk sa xaalis, dañ la teg ci yoon.
Waaw.
Waaye nag am na ci ñoo xam ne daanaka mën naa am njaay lañ sant wala jub wala sekk, noonu la amee ci sëfër, noonu la amee fépp. Moo tax yenn saa boo to bu nekkee yow miy def nag, yow yaa yow yéen man kat du ma sóoraale ki may arrêté ci yoon, naa jaar yoon. Boo léegi kon da nga dimbale ki nekk ci tali bi war laa arrêté.
Est-ce que nekkul kooku di ko arrêté pour tere ko lool, moom lay war a, moom lay dimbali? D'abord
moom lay dimbale ki moom lay dimbale. Waaw, te dimbal nag Mu yow lay dimbale.
policier bi lay jàpp. Est-ce que nekkul yow lay dimbali?
Waaw, te dimbal na ca fekk loxoy borom, waroo maa gën a bëgg sa bopp sama bopp ci nga xam ne def ma moom lay def. Yoonu saa même yoonu saa bu la police arrêté sax bàyyi la nga dem, bu lee bàyyee nga dem ci lu dul yoon, dimbalu la, daf laa nu tudd, daf laa dugal ci musiba. Mais bu la arrêté nag nga foog na nag dafa soxor te soxorul.
Ki la arrêté teg la ci yoon, da laa dimbale, da laa dimbale. Sa assurance jeex mu arrêté la. Jeex 5 minutes wala jeex une heure temps mu arrêté la. Nga dafa soxor, dafa maa war a bàyyi nga dem, mais yow lay sécuriser.
Dëgg la.
Sénégal nag ki soxor, kiy def liggéey bu jaar yoon, la ñaan dafa soxor. Dafa sikki, dafa nangam. Ba pare Sénégal léegi négociation dafay dox. Bàyyi la ñu dem.
Dafa dox.
Da ngeen a soxor, affaire dafa ëpp, affaire bi waxta teng ba mu ëpp.
Man yenn Yenn saa yi mu dugg sama oto, sama chauffeur def dara, ma ne ko teguwoo ci yoon.
Jub jub jubal bi dañ ko wàññi.
Li nga def nii C'est pas normal.
Mooy yoon.
Yenn saa yi ñu jàpp ko, ma ni ki ko jàpp moom mii moo tegul ci yoon. Parce que ni mu dawaree baaxul. Da nga koy xam yow Ousmane.
Da nga koy xam. Da ngay xam ne li mu def jaaduwul, mais buñ la arrêté nag wala ñu def naa am na bu ñu naan da ngaa daw lu ëpp, xaw ma retard bee lay téye. Da ngaa daw lu ëpp, ma xaw ma vitesse, xaw ma vitesse dafa bëri daal. Moo tax yëpp nag sécurité yaa ngi ci tali bi. Ñun la ñuy jàppale, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo yor oto yi di dawal. Mais Sénégal léegi xoola Seyda négociation bi. Dañ ñaan sax jub jubal jubanti bi dafa ëpp. Nañ ko njar, nañ njar soo mi. Nañ def nangam Parce que liñ tàmm la.
Parce que li ñu tàmm la. Fawda bu bon biñ tàmm ci réew mi loolu la.
Loolu mooy dem ba yàqu-yàqu jikko yi noonu ba ci koñ yi Seyda mbedd yi ñu baare. Baare mbedd moo xam mbeddu lëmm la te ñu koy baare demoo ci préfecture bindu këyit.
Balaa nga ñëw ci fenêtre boobu, dafa am beneen bu ma lay jox. Dañoo wàcc encore di ñibbi. Ñu jaare Kastoor. Mel ni kuy dugg ci yoonu Maris bi.
Castor waaw, ma Maris bi Castor. Maris bi mooy aan bi.
Aan bi noonu.
Aan bi waaw.
Benn camion encore jógee ko, xam naa côté port yooyu la jógee. Wàcc si di jaar côté mel ni kuy jëm Yaraax.
Waaw.
Tali boobu noonu.
Waaw, ma nga jaar fañu waaw fa ñu defee visite technique rek waaw.
Boobu dugg Nga xam Maris nii lay
Dañuy defee visite technique.
Ñun dañoo romb fi ñuy defee visite technique. Camion bi jiitle ak ñun. Ñun dañoo xaw a wàcc, moom mu dem. Wallahi camion bi, emprunté bi nekk ci kanam moo yor bant bu dijj. Gis nga bu mu demee ba nga xam embouteillage mi ngi seere. Xale bi mooy wàcc, jël bant bi kale pono oto bi.
Waaw, bëri na ci oto yi.
Sama bët Ma ne ki ma àndal: xoolal lii.
Bëri na ci oto yi.
Xoolal, xale bi mooy wàcc kale pono oto bi.
Kale waaw, ci embouteillage bi.
Oto bi taxaw.
Oto bi taxaw. Bu embouteillage bi demee ñu dindiwaat ko.
Bi demee xale Jëlaat bant bi, wallahi yéeg ci oto bi toogaat.
ñu dindi ko. Frein la amul.
Camion bi di daw te Ousmane, xam nga lu ci gën a garaaw? Oto bi ceeb la yàpp ba mu fees del. Xaw ma nag fan la Côté Colobane boobu la bàyyi ko.
Ci biir Dakar. Ci biir Dakar.
Maanaam ceeb la yàpp ba mu fees dell. Xam nga lu ci gën a garaaw, Ousmane? Ña nga jiit ak moom muy dem, ma ne ki ma àndal: baal mu dem. Mu dem dem, ma dajeeg ak benn homme de tenue, ma ne ko: camion bii jàll nii, ki ci nekk assassin la, reykatu nit la, demal jàpp ko. Xoolal, ñu taxaw foofu di ma ree. Ma leen: billaay assassin la, jàpp leen ko. Arrêté Oto bi amul frein.
Assassin pire. Assassin pire la kay.
Xoolal, oto bi kenn arrêté wu ko. Oto bi di dem, di dem ba yëg ci pont Yaraax bu mag boobu nga xam ni buy wàcc lu nekk mën na am foofu.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay Ousmane, keroog dama tudd Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Mais loolu ñaata ñu ko mën a téye la Xoolal lu garaaw loolu.
Mën la romb.
Kooku bi muy wàcc ci pont bi, musiba bu amoon foofu loolu kenn. Léegi nag pourquoi ñuy bàyyi ba musiba yi am, ñuy doog naan dinañ ci jóg ak yooyu? Gis nga ñi yor wàllu ñi Yàlla dénk wàllu talibeeg yooyu, yàgg nañoo jël ay car rapide. Yàgg nañoo jël ay bus.
Ay bus.
Yàgg nañoo jël taxi. Fii ñi fi nekk ay président, ñi fi Yàlla teg, macha Allah. Président yeeg suñu premier ministre bi ak ñoom Malick El Malick.
El Malick Ndiaye.
Thiès gi la dëkk. Xam nañu lu nekk ci tali bi. Ndax wax dëgg Yàlla nag mbapat nañu. Kon pour ñu régler lii jafewul, ñoo la gën a xam leen nekk ci tali bi.
Li ci xew.
Kon nañ ci taxaw parce que fawda bi am dafa ëpp. Ousmane, ñaari yoon yoo man gis nga kii yooyu, oto yi am kii bi. Ci waaye ni koy waxee, oto yi am affaire yi ñu def glace yi te am tere tere yi.
Frigo.
Frigo yi ngand yooyu.
Frigo, waaw.
Man duma laa ngoog moom nii.
Frigo ëpp naa langal.
Parce que ñaari yoon, benn bi oto bu jege Thiès. Ñuy xëy si cette place ci rond point Pikine bi. Affaire boobu noonu.
Fàq.
Kii boobu moo conteneur boobu moo daanu ci kaw oto, ñëpp dee.
Moo fàq. Waaw, fàq bëri na ci.
Bi ci des Tëngéej laa jiitleeg oto bi.
Bëri na ci.
Oto bu ndaw kalandoo yooyu. Affaire bi jóge waat foofu comme même chose, Ousmane.
Mu fàq ci rond-point mu fàq.
Wallahi daanu gisuñ ci suuf si la ñu mujj jaar.
Bëri na ci. Bëri na ci.
Te damay xool affaire yooyu, damay gis du am luñ koy lonkee ci côté yi. Xam nga dafa am côté yi luñ koy lonkee.
Yaa ngi koy seetlu yow, waaw.
Man dama leen a ragal.
Waaw, ba ci conteneur yi nga war a tëj lonk ko téye ko.
Sama chauffeur bi bu leen séenee day reetaan day Gis nga affaire yooyu ñuy lonk pour mu téye conteneur yi.
Mais mooy maa ngi yow a yam.
Crochet ca crochet.
Ca kanam du am, ca gannaaw du am, dañ ko ciy teg. Léegi loolu ñaata yoon la ñu gis mu daanu ci kaw ay oto, ñëpp dee.
Diisaay bi ñu basé Waaw.
Te boo génnee léegi léegi yow nga gis ko. Yow boo génnee léegi léegi nga gis ko.
Dama koy xool bu baax, même conteneur bu taxaw sax pour ma romb ko, romb ko di doxi tànk sax.
Mais lan moo Wuur.
Du ma ko def. Maam code de la route dafa am, code de la roue am. Moo tax boo ne dugg ci tali bi rek xamal bu baax nuy muccee.
Mais loolu ñan ñoo ko war a, ñan ñoo war a saytu loolu?
Mais état bi État bi bu baax, état yow li nga def, li nga wax sànq, li nga def sànq mooy yoon.
ñu réglé ko.
Gis nga oto bu ñuy daw ba ci yàgg, emprunté bi taxaw kale ko.
Ma ne police Assassin ngi nii di dem, assassin.
nga déclaré ko. Nga déclaré ko.
Ko nit a ngi nii di dem.
Ndax déclaré bi moo la war. Bi nga ko déclaré ñoom dañu ko war a teg ci yoon. Mais ñu ngi lay reetaan ndax ñu ngi naan kii kat du sénégalais.
Waaw.
Maam jig xamul ne lii am ci réew mi.
Billaahi.
Ñu lay ree.
Ma naa leen kii assassin la, oto bi amul frein. Wallaay ci tali kii bi ñëpp a koy gis.
Oto bu amul frein warta daw sax ci village bi, wax ma la biir Ndakaaru ni Ndakaaru amee embouteillage, oto bu di yëg ci kaw pont.
Mais xale bi xale bi ñeme di wàcc di jël bant di kale.
en général
Di kale pono bi, kooku yàgg na ko def.
Te oto yu diis xam oto yu diis yi ak oto yu rëy yi ñu gën a mën a bu ñuy dawal dawalu maatay la ñuy dawal ci oto yu ndaw yi. Oto yu ndaw yi ñooy moytu, mooy oto yu mag yi bu ñuy dawal camion yeeg oto yooyu noonu ak ba ci fourneau yi. Car rapide la ñu woowee fourneau yi ak yeneen oto yu màgget yi, parce que ñoom ku leen xoos du leen wàññi dara. Buñ la xoosee sa oto mën na cee yàqu. Dawlu maatay ak dawlu bañ a sàmmante code de la route da ci am lu bëree bëri bëri bëri. Mais nag gis nga lu jaadu nga déclaré nga ne nangam li warta am, mais ña ngi lay reetaan, mais nga war a teg ci yoon ndax ëllëg bu jëyee amee Sénégal nag dañuy bàyyi ba jëyee am.
Dëgg la.
Moo toujours yow mi nekk ci tali bi wala foo mën nekk ci réew mi, yow deel moytu. Ndax bu moytu amul, bis boo jëyee amee boo ca ñàkkee sa bakkan dañuy réglé waat, mais la ñuy réglé ak la ñuy defar ñii ñëwaat la, mais yow mi xas ba dem barzaqum yow daanaka yow perte nga.
Alpha Camara nee na boo nekkee ci tali bi, maam Alpha Camara ba nekk rojo dunya, yàlla yàlla yërëm ko, nee na boo nekkee ci tali bi jàppal na ñëpp ay dof lañu.
Ay dof lañu.
Yow yaay nit.
Yow yaay nit. Façon nit bu ne nga gis kii départ këram amal problème ak soxnaam.
Soxnaam di ko xalaat.
Di ko xalaat.
Am na góor ñoo xam bu leen seen soxna mere ay dof la ñuy nekk. Seen xel du am xel. Mi ngi dawal.
Kii départ de këram ñëw toog ceinture wul. Kii départ de këram ñëw façon bu ne nga gis. Moo tax ñu naan góor ñi dañuy toog ci kanam oto yi parce que jigéen ñi dañoo gaaw a jaxasoo, dañoo gaaw a jaxle. Yenn saa nga gestu chauffeur bu xool ndax mi ngi nelaw wala nelawul. Mais chauffeur bu ci wuy téléphone sax boo ne ko bàyyi sa téléphone bi rek ay début sarax ngeen bëgg a xuloo saasa lu sa yoon. Te client bi mooy roi, client bi moom oto bi. Gis naa ci chauffeur taxi boo xam ne boo duggee mu teg Waly Seck, boo déconné mu ne la wàccal. Man Waly lay teg, ah waaw Waly te moom moomul oto bi. Yow sa Waly kay bàyyil ba wét sa oto nga teg sa Waly. Client bi nee na bëgguma Waly wala wàññil ndax dafa fort, mu ne la boo mënta déglu Waly wàccal. Waaw wàccal sama oto te moom moomul oto bi.
Wax dëgg yàlla nag.
Moomul oto bi da nga kaa loué. Boo ci tasanteeg pànk nag ngeen xuloo ba xaw caa xeex, embouteillage am nangam ak nangam lu ne da ci am.
Dugg ci oto chauffeur ba di tux di sànni ngelaw li ci biir, boo xamee la non dugal ma ko ci oto bi.
Jamonoy mag ña fa laa koy sànni. Wala mun a xaax tëfli sànni, mu xaax tëfli sànni ngelaw lu yóbbu ko mu daal kane wala mu duggaat ci oto bi.
Et pourtant loolu war nañu am ñoo xam tey bu loolu amee nga boole leen ñu arrêté leen wala la war ñu def ko.
Mooy yoon jamonoy mag ñi, jamonoy mag ña.
Faaw ñu yaraat nit ñi.
Jamonoy mag ña bu mag ña daan dawal taxi ay seen tur sax la ñu yoroon ay man dañ daan sañse sañse yu rafet.
Waaw mag ñi.
Xëy mag ñi. Parfum bu rafet, parfum bu neex.
Waaw.
Te dañ cee amoon bayre gis nga sañse ay responsable la ñun. Macha Allah, parce que kilifa yi dañuy gaare seen oto dugg ci taxi yi. Sëñ Cheikh yaa ngi dégg ba taay ma ba ma duggee ca taxi ba ma duggee ca taxi ba ma duggee ca taxi ba sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Gis nga kon ay kilifaay dugg ci taxi bi xamoo ndax yow ki nga dugg ki dugg ci oto bi kan la.
Billaahi.
Borom taxi ba keroog ndeysaan mu ne xaw ma dafa dawal ba ci yàgg am beneen particulier bu ko bu mu coupé. Bu jaaduwul. Waa ji wax rek mu sànni ko loxo.
Moom borom taxi bi.
Borom taxi sànni ko loxo.
Waaw.
Mu ne muy dawal di dawal ba xaw ma jéggu Colobane. Di wuti fële war a wuti di génn ci autoroute bi.
Waaw.
Mu ne jékki-jékki am police nekk ca kanam. Naan ni oto yi. Moom bi naan ni oto yi di arrêté di sepp di xool mu ne ma ah man de kam bitti loxo xaw ma kan la tey ay am de. Li ko tey moom ponkal mi bitti loxo. Kenn ponkal moo xam ne xaw ma procureur la. Xaw ma commandant la, ponkal ñu ne wër ko ba ne ko ciix ne ko kaay nag. Ki nga bitti loxo est-ce que sànq xam nga kan mooy kan?
Laa xaw la.
Mu ne fa di saraxu di jéggulu di woo ay mbokkam, moo tax façon bu ne ngay gis.
Pape ba de loolu dalu ko, chauffeur Pape ba. Pape sama chauffeur bi ma doon dawalal. Moom loolu dalu ko de.
Macha Allah.
Waaw ñu ñuy seetaan. Ku mën a dawal la te fonk tali macha Allah.
Moo tax boo ne juux ci oto bi chaque jour.
Waaw.
Chauffeur lu métti la nag. Yenn saa yi nag bëri na li ñu leen di tooñ.
Bëri na lu ñu leen di tooñ.
Bëri na lu ñu rey nit ci tali bi. Nit kaa leen tooñ. Ndax tali bii du nekkul ay nit, tali bi pour oto yee tax ñu defar ko. Xale yi rëcc di dox ci tali beeg. Nangam ak nangam ak bëri na ñoo xam ne ni wax dëgg Yàlla bu ñu leen laalee.
Mais mooy fawda bi ñuy wax ci réew.
Bëri na ci.
Parce que bu nekkee trottoir yi nga xamante ne fa la nit ñi war a jaar, lal nañ ko, nit ñi dafa Di jaar, mais nit ñi fu ñuy jaar?
Ay njaay. Fu ñuy jaar?
Obligé di jaar ci kaw tali bi.